Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci ay kàddu yoo xam ne nii léegi nag bari na lool luñ koy askanale ay nit. Ay nit ñoo xam ne ñii su fekkoon ne tey ji doomu aadama dafay am zéro faute ci dundam, dama naan ñoo am zéro faute daal, ñooña ca la ñu bokk. Ndax seen dund daal góorgóorlu nañu ba seeni jëf ak seeni wax yoo xam ne yii nag feeñ na ci bind, feeñ ci nettali yu wér jóge ci ña nga xam ne ñoo jamoneenteeg ñoom, muy ay nit lañ yoo xam ne yii aaru nañu, fegu nañu, farlu nañu ci li nga xam ne moo war seen digganteeg seeni boroom. Kàddu yoo xam ne nag léeg-léeg bu jibee, waxuma la nga naan dañ koo sib wala dafa ñaaw, waaye dafay xaraam. Ndax li ko tax di xaraam mooy day doon ay sos, te day sos yoo xam ni sos yu ñaaw la. Te li tax mu gën a xaraamati mooy ki nga koy sosal moom daf fa dul nekk ba mën koo weddil boppam, donte lu ko weddi mi ngi fi. Li gën a sabab nag façon wax yooyu, dañuy yaakaar ne xër la, waaye nit xër na ci dara te teewul mu réglé di ca def ak a wax nu dul sartaag wala muy xaabaabal. Kon jaahil moo koy waral, réer, sànkute gu sore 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 mooy waral léeg-léeg nit di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci deru mbindeef. Lenn li nag day doon aussi ak caay-caay, ndax caay-caay mooy xam xel ne lii ngay wax du dëgg, wér la cëng ne lii ngay wax jubut, leerut, waaye bëgg caa am dara di ca wut sa njëriñu bopp tax nga koy génnee di ko wax. Loolu tamit xeetu caay-caay la. Kon nga ne réer, cànkute ak caay-caay gu lar lal yenn wax yi. Nga àgg ba ci nag léegi ki nga xam ni moom li ngay wax xëy na tagg ko nga ci jublu, wala woy ko nga ci jublu, wala feeñalal ko ay xar baax, fekk booba yaa ngi koy xas, di ko ŋàññ, di ko dëkkal ci néeg yoo xam ni yii sunu borom gërëmu ko, ki mu yónni woon ci ñun gërëmu ko, waaye ak nite dong gërëmul loolu. Ndax li ngay xam ni moom la sa wax yooyu di firndeel mooy kooku day bind lu leer bàyyi fi, nit ñi mën koo tiim, jàng ko, firi ko, dara ca loolu mu bind wuutewul ak alquran, wuutewul ak xadis. Yow nga dikk wax safaan ba, dafa mel na kon moom loolu nga koy saxalal dafa doon bind lu ñépp xam. Su wéetee ak yennati nit di wax wala muy dund wala muy saxal lu bokkul ak la ne ca téere yooyu nga xam ni moom la ñu gis ci moom. Loolu mooy li am. Ma répété ko, dafa mel ni moom li mu bind ñépp xam ko, teg ci bët, mën koo firi nit ñi xam ko. Dafa mel na yow dangaa saxal ne moom bu wéeteeg yeneen i nit day wax leneen lu bokkut ak la ne ci biir téere ya, di dund lu bokkut ak la ne ci biir téere ya. Loolu moom nga saxal. Su ko defee nag nga jëlub deram may ko ñoo xam ne ñii ñoom weddi ak werante moo leen tax a jóg. Ñoo xam ne ñii léeg-léeg dañuy seet ay teeñ ci bopp boo xam ne bii dañ koy soog a raxas ba mu set. Su ko defee nag ñooñu nga xam ni ñoom yooyu dong la ñuy lijjanti, dañuy daldi am bunt bu ñu jaar. Donte nag ñoom defuñu ngoro bi wax ja jibee ñu askanale ko kooku, waaye lu tax duñu dellu ca kooka la mu bind moom ci lu wér ñu xam ko? Buñ ko askanalee kàddu googu la doon sa rôle yow mi nga xam ne dangaa bëgg a wedde, nga dellu ca la mu bind xool ko. Soo gisee wax jii kii waxal ko méngoog la nga fekk ca téeréem ba, nga ne ah kon de kii moo ko waxoon. Su fekkee ne fekkoo ko ca téere ba, nga jël sànni te jàpp la ne ca téere ba, waaye bul ca yam. Su fekkee ne moom dafa bind loo xam ne lii ci téeréem dafa méngoog alquran, méngoog sunna, nga gis bind nag beneen bu bokkut ak loola nga xam ni moom nga gisoon, Rawatina nag ay bind yoo xam ne benn benn bayit lay doon wala ñaari bayit, te moom lee mu bind nekk cib téere, te lee ab seppi dong la, nga jël seppi ba sànni ca àll ba te xam ne la ca téere ya ñoo gën a wér. Waaye yow mi nga xam ne yaay waxal magum jëmm, di ko tegal ay wax yoo xam ne yi wuute na ak li nga xam ne moom la bind, na la leer ne yow yaay aji tooñ ji nga xam ne yaa koy tooñ. Ndax bu fekkee ne tey jii da nga koo waxal lu safaanoog Alquran wala mu safaanoog wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit taxaw di ko weddi, yow yaa ko tooñ. Yow moomu yaa ko tooñ, yow moomu yaay noonam. Ndax yow mi ko dëkkal ci néeg yoo xam ne yii du néegam, ba may bunt ci moom keneen, yow moomu yow yaay ki ko tooñ. Te kat bu ñu waxee nga naan dañuy contre mag ñi, dañuy diingat mag ñi, dañuy weddi mag ñi, te fekk boobu yow yaa weddi mag ñi ba pare. Ndax yow yaa indi lu nekkul ci téere mag ñooñu, yow yaa nettali lu bokkul ci dundu mag ñooñu. Kon yow ki jëkk a weddi mag ñi, yow moomu la. Su ko defee nag, ñii nga xam ne ñoom la ñuy jiiñ naan dañuy weddeek dañuy diingat ak àgg ba ci di leen kéeféerloo, ndax weddi gu ñu weddi loo xam ne lii saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna, loola la xel nanguwu ko. Mënu leen a nekk nag di xalaat ak a wax ak a jëf loo xam ne lii méngoowul ak li nga xam ni moo fi nekkoon 14 siècle ba léegi, ba pare ne nit ñi duñ leen weddi. Xam nga la góor ga waxoon, nee na lislaam dafa judd di liir bi ratax bandang, tooy xepp, xees becc, mel ni mu war a mel. Bi mu juddoo, waaye xanaa ka ko doon sàmm ci biiru ndeyam moo ko gën a mën a sàmmaat nag. Ndax bu ndeyam deewoon mu dee, bu ndeyam feebaree mu feebar, bu ndeyam fennee sonnee feeñ ci dundam ca biir ba. Waaw, ka ko doon sàmm foofu, xanaa kay bu sàmm di am moo ko dàq sàmm. Mu juddu nag, ñu ne ay ca, kii takkal ko xaaw, kii takkal ko fas, kii takkal ko galen, ñu càpp ca liir ba di ko sëf, di ko sëf, di ko sëf, di ko sëf, ba àgg foo xam ni mi ngi màgg, fas ya tàmbali koo xerandi. Yow mi jóg ni kat duma seetaan liir bi dee ndax fas yaa ngi koy xerandi, ñu ne yow mii yaa bëgg liir bi dee ndax fas yi koy sàmm moom ngay dagg par benn benn benn. Lii mooy li xew ci jamono ji. Ay nit a ciy dugal lu ci bokkul. Ku taxaw ne na deñ, ñu ne la yow moomu yaay yàq. Waaye nag xam nga la góor ga waxoon, kenn ku nite nga am ko ànd ak moom, muy sab noon di la tooñ sax, moo gën nga ànd ak junni yoo xam ne yi nee ñu say soppi lañu, ba pare dof yenu xadd. Ngëm du lu ñuy fésal di wax ak a xaabar xaabari. Man sëriñ diw laa gëm, diw laa yaakaar, diw laa topp. Déedéet, loola nag du yomb. Ndax ànd gaag bokk gaag yaakaar ga da ngay méngoog la mu doon dund nag. Masalan, Xaadim Rasul, dundam yépp ci Alxuraan la ko sànk. Dundam yépp, dundam yépp. Amul benn waxtu boo xam ne bii doo ñëw fekk ko muy yërub jukki ci Alxuraan, wala ma nga cëb téere, wala ma ngay bind di deeyaaleeg boroomam. Mënuloo dikk nag yow di ñàkkal fayda diine ji, naan jaamu Yàlla yi amul njëriñ, njàng Alxuraan amul njëriñ, julli amul njëriñ, woor amul njëriñ, dem Màkka amul njëriñ. Nga koy wax ba pare nga ne nit ñi dañ lay gëm wala dañuy noppi ci say wax. Du am. Mënoo ñëw itam ngafal buntu àjjana ya, ku ne nga jox ko caabeem, wala faf nga wekki buntu ya sànni fële ne ku mu neex dugg, ba pare nga ne nit ñi duñ la weddi. Loolu mënta am. Mënuloo ñëw fekk diine ju am 12 siècles, 13 siècles, 14 siècles, nga dugal ci lu ci nit ñi xamul, ba pare nga ne nit ñi duñ ko sànni ci àll ba. Loolu mënta nekk. Nit ñi duñu noppi, faaw ñu wax. Mënuloo ñëw tamit di woyefal bàkkaar. Nit ñi dëkke fecc, dëkke njaaloo, jaxasoo góor ak jigéen, caaxaan, xërëm, di def yu bon, ñu koy naatal ci ñoom, di leen ko daganal te ne nit ñi nañu noppi. Loolu mënta nekk. Tànn leen li ngeen bëgg, ku ne sañ nga ko, waaye na ngeen bàyyi mag ñi ngeen di làmboo. Ku mu neex nekkal ci li la neex, xaraamalal sax julli, Daganalal njaaloo ak naan sàngara. Waaye nag bul ci dugal mag ñi. Xam nga taxaw naan sama taalibe du njaaloo, su bëggee dugg ca fa muy njaaloo, ma rocc li baax ci moom dencal ko ko. Boobu wax, boobu wax bu garaaw ak yu mel nii, ay ponkali mag yu jëmm yeew seen ndigg di fecc bay defante tëñëx. Loolu ngeen may jéggal ma baat bi, di tëñëxante ci mbooloo. Fecc moo xam ne mii takkarnaase pomu landi, ñu ne lii ci diine ji la bokk. Faaw nag nit ñi wax ne bokku ci, bokku ci nag moom yow yaa ko ci bëgg a boole nag, waaye loolu bokkul ci diine yi lislaam ji ñu xam ñun. Bu ñu xamee nag ne nit ñi dañoo bëgg a nekk ci seen bakkan ba pare nag ne ñoom noonu la leen Yàlla di fayee, loolu itam nag ay nax lay doon, waaye nax ya nañ ko wéete. Kii nga xam ne nag moom laa ci gën a miin ay mbiram te xam ko, mën naa ko cee joxe misaal, muy Xaadim Rasul. Waxoon naa ko ci beneen waxtaan, mbiram ak sunna, loolu moom lu leer naññ la, te ay bind yi la, bind la yu leer naññ yoo xam ne yii ku waaxu xam fa mu nekk. Ca rum naa shukur lazi ma ngay wax naan baanal hudaali wala abghi bihi badalan wa sunnatul Mustafa al baydaa u takfini. Nee na yoonu njub leer na ba mu péng ci man, wala abghi bihi badalan, duma ko wutal kuut laay, duma ko weccoog den leneen. Wa sunnatul Mustafa, nee na sunnas ku ñu tànn ka Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sunnaam daal albaydaa bu weex ba tàll, takfini doy na ma. Ñu ne ko nooy def? Mu ne an fii biha baatilan, moom laay dàqe neen, an nii mu sori ma, wa atruduhu, ma jañ ko ba mu dem. Wa in zamitu fa faydullahi yasqini. Nee na bu ma maree ci baax, su ma maree ci yiw, su ma maree ci ay leer, nee na faydullahi nga mën koo misaali alquran ak ji yiw ak jaamu Yàlla, nee na loola moo may wëgg. Mu ne fal yaalaman kulla zakiyin wa balid. Nee na maa ngi wax ak boroom xel, di wax ak xeluwul. Anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid, képp koo xam ne kii safaanoo nga ak dëgg, yoonu dëgg, bés boo taxawee ci kanamu suñu borom dees na la boddi, jañ la ba nga sori. Nga ne ko Mbàkke Bàlla, wax ma lan mooy dëgg kon? Mu ne wal xaqu, dëgg daal, badul abdi, mooy tàmbali jaam bi bi tawxid, ci xam-xamu tawxid, fexe koo xam, xam lan moo yell ci màggi suñu boroom ak i melokaanam ak i sañ-sañam ak i dogalam. Loolu da nga koo war a xam yow jaam bi, bañ koo bokkaale ak keneen ku dul moom. Wal fiq yi, nee na dangaa war a xam sa xam-xamu diine, xam julli, xam koor, xam zakat, xam dem Màkka, xam njàpp, xam ndox ya, xam luy toj, xam luy defar ak luy yàq. Nee na loolu dafa war képp koo xam ne kii bëgg ngaa dem ci suñu borom. An tasawufin majid, nee na nga soog a dikk nag boole ci tasawuf. Loolu yépp nag day jiitu nga soog a wax waxi tasawuf, ndax nag tasawuf lii ko nit ñi tudde ci jamono jii moom du ko. Ñi nga xam ne ñooy xas tasawuf it, la ñuy xas du tasawuf, leneen la lu bokkul ak tasawuf. Waaye tasawuf ku ko xam dëgg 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 moom doo ko xas. Te li may wax, ñooñu koy xas suñ ko soxlaa mën naa leen ci wax man li ma ci xam ci tasawuf, loo xam ne lii dara gàkku ca, dara tilimu ca, dara ñaawu ca, dara ñàkku caa dëppoo ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moo waxal boppam ca wa laqad karamna laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin, bila musharikin, rud li kulla man shirkuhu baana. Mu ni yow suñu borom tabaraka wa taala, yaa moom asamaan, moom suuf yi, moom jaww ji, te bokkaale woo ko kenn ak li ci biiram, li ci biti. Kon yow Yàlla, Yàlla na nga ma jañal, Yàlla na nga ma nootal koo xam ni kii kat bokkaale gam lay bokkaale ak keneen ak leneen, nee na kooka moom bokkaaleem nga fés na. Kii kay wax na lu ragg deram. Kon kooku loolu mu bind, képp ku dégg lu wax lu safaanoog loolu, xamal ne kooka moo wax ay waxam teg ci deru kooku, dana ko lay ak boroomam. Bindit boo gis bu safaanoog lii ma la wax, ñu ne la kookaa ko bind, jëlal sànni te xam ni ni ñu mën a sosale Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay wax, noonu lañ ko mën a sosale Xaadimu Rasul. Kon nag ci tënk daal, wax boo dégg ñu ne Xaadimu Rasul la ko wax, nga gis ko mu méngoog li ne ci téeréem yi, jàppal. Wax boo dégg ñu ne moo ko wax, nga xool ko gisoo ko ci téeréem yi, wàccal.
Jëf joo dégg ñu ne moo ko jëf, te jëf jooje gisoo ko ci téeréem yii, waccal. Képp koo xam ni kii nag bëgg nga lu la ca leer, te nga dégg nit wax ko, lay rafet sa digganteeg ñoom ci worma mooy nga dellu ca téere yooyu xool ko. Soo ko fa fekkul, soo ko fa fekkee, nga soog a boole ka wax ak kii nga xam ni moom lañu askanele wax ji, ne ñooñu kat li ñu wax weddiku na. Waaye mag kenn du jël ay waxi gune di ko tey ci deru mag, di boole gune gaak mag ma di xas. Loolu du lislaam, du ngor, du yiw, du tam sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi doon santaane wormaal mag. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.